Di ondal ñu may gunge, nga xamante ni ñoom rek laay topp, topp ma ku dul ñoom, muy les internautes. Ñoom itam ñi ngi wane seen bopp bu baax a baax, ñi ngi ziar, ñi ngi joxe commentaire, ñi ngi poser ay questions et que ça fait plaisir. Dinaa ci ñëw léegi ci yéen, waaye Cheikh Omar Sonko dafa rendre hommage bu am solo ki nga xamante ni moo di sunu ganu tey di Mamadou Diop Decroix. Ñëpp di ko rafetlu ndax itam Sidy Lamine Niass da doon faral di wax naan ñun Sénégal xamuñu doomu aadama, waaye xam nañ bàmmeel bu rafet. Te tey dafa jot à chaque fois ñun ñuy valoriser ñi nga xamante ni ñoom la ñu am, ndax bu dul woon ñoom bu ne làmbaay ñaaw démb. Te comme làmbaay ñaawul démb nag te ñi ngi dund ba tey, nañ leen di valoriser, nañ leen di gën a may opportunité. Par exemple ñuy wax, ñun ñu leen di déglu, di jàng ci ñoom moo gën. Des fois nag riirandoo am, le cri du brouhaha, ku ne jàpp ni maa xam maa mën, fàtte ni am na ñu fi nekkoon ñu mel ni moom. Ci moom sax laay dese ni, monsieur le ministre, gis nañ ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu gisee ca Qatar. Man bëggoon naa xam sa réaction ci loolu, maanaam bi nga leen gisee ñoom ñaar ñu ànd ba photo yi génn, yow ban jàngat nga ci def?
Jërëjëf soxna Ndak. Waaw, sama xol daf ci sedd.
Ayyo.
Parce que man du ma wax ne maa tax Karim Wade voteel président Diomaye Diakhar Faye, mais.
Ci présidentielle yi.
Ah.
Ci présidentielle yi.
Ci présidentielle yi. Mais man naa ne daal wax naa, waxtaan nañu ci maag moom lu yaatu te xóot. Ma wax ko ne daal bu ma sañoon PDS voteel président bi, candidat Diomaye. Mu ne ma, bi ñu waxtaanee lu sore, mu ne ma kon dinaa wax sama gars yi nekk Dakar, ñu ñëw seet si la ngeen gën a mottali. Effectivement ñëw nañu vraiment, kàngam yi gën a ràññeeku ci PDS, ñenn ñi ñëw, ñu toog waxtaan, waxtaan wu yaatoo yaatu. Kon gis naa ne effectivement candidat Diomaye Faye dem na seeti président Wade. Après ñu woteel ko. Après président bi mu demee Qatar gisee nañu. Am na yu dox ci diggante bi, yooyu weesu na. Man defe naa ne su ci Karim Meïssa Wade mën a jàpp, am na yu ko suñu borom man loo, su dee mën na cee jàpp, mu jàpp ci. Moo gën. Man sama conception mooy marcher sur ses deux jambes, dox ci sa ñaari tànk, maanaam ñi nga xam ne def nañu lu tax yoon war a mën a dal ci seen kaw, ñooñu na yoon dal ci seen kaw. Waaye nag du tee nag nga mën a dajale ñépp ñi nga xam ne nekkuñu ci boobu kaa, nga mën leen a dajale ñu sóobu ci liggéey bi. Dama ne mbir mi tool la, Sénégal tool la, képp kuy sénégalais rek am nga intérêt ci tool bi.
Am nga si waar.
C'est pas parce que waa ci.
Am nga ci waar.
Waaw góore waay. Président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñooy les premiers jëwriñ.
Ñooy jëwriñ.
Kii di premier jëwriñ, kii di deuxième jëwriñ. Mais ku ci ne ci ñun, parce que man su ma tekkoon, su ma newuloon par exemple di bokk ak ñoom liggéey bi, kon opposition laay ne, du ma toog sama kër di xool. Non, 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 dama ciy ànd wala ma bañ ci ànd. Su ma ci àndee, dama ciy ànd ba ñëpp xam ne ànd naa ci. Su ma ci àndul, ma contre leen ba ñëpp xam ne contre naa leen. Mais jàpp ma ne nit am na sañ-sañu ne damay maandu ci samam réew ni muy doxe. Tekkiwul nag ne ku ne da ngay am drapeau parti di samp ak di kër ti. Non, non, non. Mais ku ne am na noo war a taxawee. Donc pour man du affaire Karim Wade rek. Bépp sénégalais war ngaa seet ni nga mën a taxawee ci jàpp ci mbir mi pour mu dem.
Mais léegi yow, léegi Karim Wade moom ban taxawaay la am léegi jamono ji? Parce que man je me pose la question, est-ce que Karim Wade ay choix am, est-ce que c'est cohérent? Parce que à l'élection présidentielle, Karim Wade a soutenu Diomaye président, la coalition Diomaye président. 6 mois après, élection législative, Karim dem allié ak APR. Je l'avais dit, c'est mon point de vue là, c'est personnel. C'est-à-dire man je pouvais pas admettre ni comprendre que PDS xeex ak APR 12 at.
Karim Wade, lu ko dal ci àdduna, ñu ne Macky Sall. Ku la tëj ci kaso bi, ñu ne Macky Sall. Ku la xañ nga nekk candidat, ñu ne Macky Sall.
Jëlee ci réew mi.
Waaw. Ku la exilé, ñu ne Macky Sall. Au dernier moment, Karim Wade tourne le dos à Diomaye président pour se retrouver ànd ak Macky Sall pour am ñaari député.
Politique mën na.
Après ma xëy, Karim taxaw ak wetu Diomaye. Affaire bi jaaxal ma. Léegi nag cohérence boobu man laa gisul.
Non, mais defe naa ne, c'est-à-dire àddina, jamono mu nekk ak yam la mu laaj, moo xam nga jox ko ko, moo xam nga bañ ko ko jox. Mais après jamono boobu day tëju, beneen jamono ubbeeku. Président Diomaye, defe naa noonu la doxale daal. Maanaam lee passé na, d'accord, def na loo xam ne ay lay nit mën na caa bañ a d'accord, mais loola weesu na. Léegi tabax réew mi moo ci des. Diomaye mooy président. Teg na référentiel. Bërki démb premier ministre teg na DPG. Bon, toog na ak Karim Wade, xaw ma lu ñu waxtaan, mais su fekkee ne moom mën na cee jàpp ak nu mu ci mën a jàppe, baax na. Ba defe naa moom président bi foofu côté boobu lay seet. Gaw ba ne moom mi ngi seet couleur politique wu diw wala diw wala diw, mi ngi seet est-ce que kii pare na pour jàpp. Amul xeeb, amul yéem. C'est-à-dire du ma teg diw ca kaw parce que mën naa indi ay milliards, wala diw ma xeeb ko parce que day dem tool. Te képp ku nekk rek fa sa kàttan yem nga def ko ci réew mi, président bi soxla na ko. Man foofu laa ko àttee.
Waaw.
Mais monsieur le ministre, est-ce que yow bi ngay waxtaan ak Karim, dafa am lu ngeen tënkoon, lu ngeen juboo pour mu jàppale président Diomaye?
ci Présidentielle yi.
Est-ce que?
Bi ngay waxtaan ak Karim, dafa am lu ngeen tënkoon wala lu ngeen juboo pour jàppale président Diomaye?
Non, man bu may waxtaan ak du pour juboo ci dara wala tënk, dama koy jox sama xalaat, après nag bàyyi ko moom.
Waaw, mais man xam nga fi ñu nekk si waxtaan dafa am solo. C'est rare.
C'est vrai aussi que après élection bi, Da ñu daan déggante wàññeeku na.
Oui.
Après présidentielle bi, ñu daan déggante wàññeeku na. Par exemple, xaw ma woon ne mi ngi lié ay kii ak APR.
Nas noo ceeg waa
Xaw ma ko woon.
Ok, mais qu'est-ce qui pourrait expliquer l'absence de kii ki nga xam ne moo di PDS ci gouvernement wu Diomaye bi?
Mu ne lan mooy?
Lan mooy expliquer absence su PDS ci gouvernement?
Ah oui, non, xam nga kooku man am na question yooyu mënuma ci tontu, sëñ Bamba, parce que du ma ci nekkuma, du ma Diomaye te du ma Karim, kon nag xaw ma lu tax loolu amut. Te en général question yu mel noonu du ma ci aussi di sonal sama bopp di seet lu tax ak yooyu, du ma ko seet. Damay gis rek, constater, jàll ci leneen.
Jàll ci.
Waaw, ma ne Bamba sax moo ma njëkkantu parce que man laaj bi may laaj dafa am solo.
leneen.
Non, dafa am solo. Yoo xam nga laaj journaliste ngay laaj, man laaju sénégalais laay laaj. Tey Sur le plan politique, mës naa ko wax kenn ku bokkoon PDS na fi jàllo.
Dafa am solo.
Ma ne ko: ah, nga baal ma nag, mais jàpp naa ne Abdoulaye Wade jurul doomam. C'est vrai que dégg-dégg bi dina xaw a naqari. Jurul doomam, c'est pas dans le sens biologique.
Waxin la.
Mais sur le plan politique, parce que man kenn.